Jël ci ay mesures, ndax bu ñu demee ba nit koo xam ne mi ngi ci kasoom doon ki nekk ci kaso doon kilifa, ñuy jël ay image am di ko génne ba di ko publier, ana kan moo ko def, ku ko def, naka la mbir mi demee? Mu doon ab laaj boo xam ne samp na. Ñoom ñi nga xam ne ñooy nag activistes yi ak ñiy xeex ak yelleefu doomu aadama ci réew mi di sàkku ngir ñu ubbi ci ab l'enquête, Pape.
Alors Pape, nit bu nekkee en détention, amuñu droit di ko filmer ba di ko publier ci réseaux sociaux yi. Dama bëgg a xam du prisonnier, est-ce que am nañu droit ñoom yor téléphone?
Waaw, lii nii am ci Cheikh Oumar Diagne, lii yoon daf koy tere, ndax détenu bi kenn warul violer li nga xam ne moom mooy intimité am, rawatina parce que problème bi du sax ki ñu violé ay droit du Cheikh Oumar Diagne, mais gis nañu yeneen détenu yoo xamante ne nekk nañ foofu, wane waale nañ leen ci vidéo. Te détenu yooyu yëpp am na ci ñoo xam ne seen famille ak seen i mbokk xamuñ ne ñu ngi kaso. Am na ci ñoo xam ne voyage la ñu tàggoo. Am na ci ñoo xamante ni, dégg nga maam, ñu bëri xamuñ ne ñi ngi ci biir prison bi, te ba ñuy génne seen image ñoom joxewuñ ci ndigal. Donc lii loo xamante ne ab jalgati ci wàllu loi, te enquête daf ci war a am pour que ñi def lii yoon dal seen kaw. Parce que ma fàttali la ni en 2017 wala 2018, Khalifa Sall jamono yi muy nekk Rebeuss, lu mel ni amoon na, wane woon nañ ko fa ci weeru koor muy ndogu ak ay magistrat, ay juge ak yeneen, ba photo yooyu génn. Mais pour loolu dañoo sanctionné que jiite woon kaso bi ci jamono yooyu, dañ ko sanctionné woon, teggi ko fa dans l'affaire Khalifa Sall. Donc dans l'affaire Cheikh Oumar Diagne, lii tamit waruñ ko bàyyi, parce que violé nañu intimité détenu yi nga xamante ne seen famille ak fépp dañu déclaré woon, dañu tikk woon, xam ñu woon ne ñi ngi kaso. Seen imam yi mi ngi ne fang ci bitti, ñu Rëbës, parce que sénégalais bu ñu déggee ni nit ki mi ngi Rëbës rek, déjà dafa am vision boo xamante ne daf ñu. Donc lii dafa war am ab enquête, ñu leeral ko, xool ñan ñoo génnee vidéo bi, parce que li leer ba leer mooy détenu bi nekk foofu, détenu amul possibilité yor téléphone. Yor téléphone dañ koy tere biir kaso.
Kon administration prison bi.
Voilà, donc ñan ñoo def filmer li? Parce que liñ ci jublu dafa mel ni dañu bëgg toroxal Cheikh Oumar Diagne, wane ne voilà, mi ngi nii, mi ngi biir kaso. Donc vraiment lii moom waruñ ko bàyyi ni nañ ko defee woon ci kaaw Khalifa Sall ba sanctionné que jiite woon Rebeuss ci jamono yooyu. War nañ ko def ci jamono ji, tijji ci ab l'enquête, xool ñan ñoo génne vidéo bi pour que yoon dal seen kaw.
Mame Birame.
Waaw, yemuñu ci tout simplement jaay ko doole, parce que loolu wax nañ ko, waxati ko. Cheikh Oumar Diagne, li ko téye kaso du dëgg, du yoon, ci jaay doole la. Léegi yematuñu ci loolu, dañ ko bëgg a humilier, toroxal ko, mooy wone moo waral lu mel ni vidéo bii génn. Pape Ndiaye dafa cité léegi Khalifa Sall, cité Cheikh Oumar Diagne. Ñoom ñaar dina dénominateur commun bi ñu am mooy que bi ñuy dugg kaso, ñëpp dañu jàpp ne nguur gi moo teg ay pexem ba dugal leen fa. Lu tax vidéo ñu fekk leen seen biir kaso googu ñu nekk te dëgg teewu leen fa, ñu filmer leen, vidéo bi di génn? Déjà loolu problème la. Lu tax mu am? Man dama jàpp ne comme ni ñu ko visé woon ci Khalifa Sall, nga xamante ni même ci biir procès bi wane nañ carrément que dañu am intention humilier ko, waxal ko ay génne ay kafaaram. Donc Cheikh Oumar Diagne tamit ci même dynamique boobu rek la ñu nekk pour man.
D'accord. Ah oui, ñëwal après Mass, je pense que am na loo ci bëgg a sànni.
Man lu gàtt rek laay wax. C'est-à-dire ki def lii, xëy na toroxal ko la ci jublu, waaye échoué na ci ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy kasu ku ci nekk xam nañ ne du kër. Nekkin ba noonu rek la mun a mel. Kon amoo loo fay wane lu war a yéem nit ñi. Parce que kaso neexul fa, anam boobu moo fa nekk. Kon wanewul loo xam ne lu extraordinaire la, noonu la mel. Donc ku fa dem xam nga ne loolu nga fay fekk. Ñaareel bi mooy bu dee itam ci toroxal la jublu, bañ koy filmer ma ngay reetaan. Kon cela veut dire que il est serein. Donc fa mu nekk xam na ne ndogal moo ko fa yóbbu. Muy ñaar yooyu. Donc ñaar yooyu rek war naa war ne bu fekkoon ne pour toroxal wala humilier, ñàkk na ko. Beneen mbir bi moom mooy gis nga sunu réew mi, il faut que ñu jub ci jël ci su maanaam ki jiite réew mi, il faut que mu jël ay matuwaay ci réew mi, parce que dafa am yenn yoo xam ne ñu ngi koy seetaan muy raam te ci ñag bi la jëm. Parce que lii kuy visite defu ko. Parce que booy visiter dinañ jël sa yëpp.
Te doo yegg si fii sax, visite doo yegg si fii.
Defuñu ko.
Waaw, doo yegg si fii.
Kon kan moo ko war a def? Ñoom ñi fa nekk ak ñoom. Ñëw ma nag ñoom pénitencier ñoo ko filmé, waaye bu film di am peut-être xel yëpp mën na dem ci ñoom.
Mën naa la
Te bu fekkee ñoom ñoo ko def, maanaam ka ko def jéggi na yoon, parce que xam na ni li mu def du yoon. Lan moo ko animé ba def ko? Looloo jara lijjanti. Parce que tey jii man bu fekkee ne may garde, may sol tenue, ñu sant ma ko, suñ ma joxoon ay milliards du ma ko def. Parce que damay sóor ne ëllëg sama mbokk, sama mag, sama kilifa wala kenn ku taq ci man mën na ko def. Te bu boobaa ku la ko def du la ko neex. Kon nit ñi nañu sàmm seen ngor, ñuy xool loo xam ne nii on n'a pas besoin, parce que tey bu fekkoon ni lii Dañ ko autorisé. Kon télévision yi dem nañ fa. Yow def nga émission mel noonu, bala nga koy am sonn nga pour ñu may la ko. Kon cela veut dire que képp ku koy def rek lam ca jublu bien bu mu teg ko ci. Je dis à Cheikh Omar, bravo mon frère, bul am lenn loo xam ne nii lu lay métti la ci film bi ñu génnee. Parce que fa nga nekk jombul kenn, kenn ku nekk mën nga faa jaar. Bërëb la boo xam ne jombul kenn. Te yow ni ñu la gisee, yaa ngi sa jàmm, yaa ngi toog ak nit ñi. Ndogal la, bu jeexee dafay jeex. Kon bul am loo ci loo ci naqarlu. Say njaboot bu ñu am lu leen ciy métti, nañu xam ne lii dogal bu ñëw la rek. Ka ko def nag moo xam lu tax ko def, bàyyee koog Yàlla.
Non, bàyyi ak Yàlla, non, ay sanction.
Non, il faut
Non, boo déggee ma bàyyi koog Yàlla, moom moo koy bàyyi ak Yàlla, mais sanction bi njëkkee ci le gouvernement.
Enquête bi day poursuivre.
Man kay njëkkee naa loolu.
Te xam nga souvent dañu bëgg genre yi bu amee ñu seppi benn garde ne moom mooy responsable bi, sanctionné.
Mu nekk bouc émissaire.
Alors que comme Pam Ndiaye nu mu ko waxee, garde bu demee ba jël responsabilité am di filmer ay détenus, te mu xam ne mu ngi enfreindre loi bi, mu ngi jéggi yoon mais warul yem ci moom, dafa war a jël responsable ki nga xamante ni moo jiite
wi,
Son supérieur.
Mais bi tey da nga wax léegi lu am solo. Xam nga yaa ngi naan ñi ci jublu woon yàqal ko dañ ko defaral.
Dañ ko defar.
Mais xamoo sax ni nga ko waxee. Xam nga Cheikh Omar Diagne dañ ko jaxase woon ak murid.
Ak murid, waaw.
Mais tey jii nii gis nañu ay ñoo xam dañoo ci réseaux sociaux yi créer ko sympathisant, di ko ne ko lépp lu ñu la jàppaloon bàyyi nañ ko, nit ñee ñu jaxasoon.
C'est ça. Parce que ay kuréel xasida la.
Voilà, gars yi commencé di ko défendre rek. Donc gis nga côté boobu li ñu ko defaral. Voilà, donc pour dëggal rek côté boobu.
D'accord, alors
Dafa am loo xam ne aussi
Mais image yu, parce que même ci image bi sax en communication boo xoolee di nga xam
Waa Issa kii après.
Oui, c'est une information, parce que démb ba tey ñi ngi koy pub, ñi ngi koy wax même que ni ñi ko partagé mooy li nga doon laajte sànq.
Image bi
Ñu ne garde pénitentiaire yi ñoom ñoo ko filmé, maanaam auteur vidéo bi. Bu ñu sukkandikoo ci ay sites yu bëree bëri, parce que gis nañ waa Seneweb, Dakar Matin ak yeneen sites yoo xam ne ñenn ñi tey lañ ko bind, ñeneen ñi sax démb lañ ko bindoon, que ni garde pénitentiaire moom moo ko filmé. Mais finalement sanctionné nañ ko. Loolu nag, est-ce que ci ay sanctions la war a am? Peut-être foofu la problème bi nekk, mais selon info yi ñu mujjee jot mooy que ni ñoom ñoo ko filmé.
Am na sanction.
Du ay takk der ñoo ko
Non, man waxuma sanction bi rek. Kan moo ko sant mu def loolu?
C'est ça.
Est-ce que loolu rejoindre Mame Birame di wax, maanaam dañu wut benn bouc émissaire jël lépp sëf ko.
C'est ce que Mame Birame
Alors le fait que mu nekk ci ñoom sax mooy tax mooy gën a accentuer affaire, parce que bu doon tey benn simple prisonnier la, mën nañu ne xëy na bon daf ko filmer nii rek ci kii yu bakkanam. Mais le fait que mu nekk koo xam ne moom moo leen di garder, mu am droit taxaw di leen filmer, di ko laaj yow la kan ak yooyu noonu, mu naan koo jaañ, muy dem di kii ñeneen ñi, foofu la problème bi nekk. Mooy le fait que mu nekk ci ñoom déjà, voilà.
D'accord, Mass.
Waaw, gis nga, xam nga man su ma gisee image sama yaram day daw.
C'est grave.
Mais damay tiit ci sama réew, damay tiit ci Sénégal, parce que emprisonnement Cheikh Omar Diagne defet la ci association islamique yu bëri fii Sénégal, parce que waruñu woon seetaan Cheikh Omar Diagne sax ba ñu koy denc ci kaso bi. Day wane aussi lobby góor jigéen ñi ñoo am doole ba fekk as góor gu ma ne Cheikh Omar Diagne tëj ko ci kaso bi tey. Lii xam nga li gën a garaaw, maam Birame mi ngi koy wax, mais man damay laaj, xam nañ ñi ne ci ginnaaw ak li ñu ci jublu, parce que li ñu ci jublu du lenn lu pour toroxal as gor, pour humilier ko. Te gis nga ku xam Cheikh Omar Diagne dëgg, imam Alioune Badara Ndao xam na bu baax Cheikh Omar Diagne, ku ko xam ci force de caractère, ci ku gëm boppam, xam ne lii ébranlé wul Cheikh Omar Diagne, yëggulu ko yotaa. Au contraire, lii état di def as gor, fexe xeex ak moom ci wàllu politique, ndax dafa affirmé woon ne dafay dem candidature, poser candidature ci législative yi. Gannaaw loolu lañ dégg ñu ne teg nañ ko loxo. Lii état def nag Cheikh Omar Diagne da koy yokk doole, te bu génnee ngeen xam ne tey jii, parce que gis nga injustice boo gis, Pape, ñu ngi ko doon jaxaseeg mbokku murit yi, waaye defal nañ Cheikh Omar Diagne bu baax a baax a baax biir kaso boobu tey jii, parce que film bi li mu wane mooy mi ngi toog ci kuréelu xasaayit di jàng. Ku bëgg mag ñi mooy def noonu. Ki nga xamante ne tey jii, parce que amul benn contrainte boo xamante ne teg nañ ko Cheikh Omar Diagne ne ko force da nga ñëw toog jàng xasaayit. Moom moo génnal boppam ñëw toog ak mbokki taalibe yi di jàng. Waaye nañ xam ne tey jii ñii def injustice bi tey jii, association islamique yëpp, muy ànd sàmm jikko yi, mooy ñëpp war nañoo jóg.
D'accord.
Porte xeex bi ak waa Kolikot, ñoom ñu ngi koy def, jug di xeex xeex bi, ñoom Karim ak ñeneen ñu ngi koy def. Mais li wóor mooy problème Cheikh Omar Diagne bi, ñi xam nañ ñi ne ci ginnaaw mooy lébu góor jigéen ñi ak état bi nga xamante ne aussi moom mooy def, parce que lii je pense que bu ñu waxantee dëgg tey, nañu waxante dëgg rek. Mënul am te nguur newul ci ginnaaw lii.
D'accord.
Voilà.
D'accord. Alors Fatima, ñu bàyyi nga poursuivre wala Pa Moussa da nga ci am contribution?
Waaw, effectivement, parce que déjà scandale gënu ko rëy ci li nga xamante ne moom mooy violation vie privée. Du sax jarul sax détenu. Mbedd mi nii rek amoo sañ-sañu filmer kenn ba pare dugal ko ci biir réseaux sociaux yi. Mais professeur Cheikh Oumar Diagne mi ma xam, yàgg di jokkoo ak moom ci yu bari, lii.
Ébranlé wu ko deux iota. Léegi nag, lan la ñu war a xool en dehors de ki ko filmé ci autorité pénitentiaire yi la? Parce que boo déggee ni muy waxee, filmé ñëpp romb, ñëpp ñëw ba ci moom naan ko yow la kan, autorité boobu noonu rek da ngay xam ne kii ku am gëdd la ci prison bi. Mais au-delà de ça, man jàpp naa ne il y a des responsables qui sont dehors, parce que tentative d'humiliation bi nga xamante ne moom lañ ko bëggoon def te ngeen wax ko, prison élévation la ci nit ku spirituel comme Cheikh Oumar Diagne. Yonent Yàlla Youssouf def na ko. Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasoul. Ba ñenn ñi di jéem a jaxase ko ak yoonu murit. Il a vécu 35.